At taawunu fi diini wal xayaa di mbooloo mu ànd di jàppalante ci seen wàllu diine ak àdduna.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Qala Allahu taala: alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Insha allahu rabbi, tey danoo bëgg a leeral li ñuy tudde xutbatu wamsasin. Xutbatu wamsasin, Sëriñ Muhammadu Lamin Jóob Dagana bokkoon ci taaliba yu mag yu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhum jamian, waaye nag nekkoon loxol ndey jooram, jege woon ko lool. Moom moo ko bind, muy témoignage, muy témoin boo xam ne oculaire lañ koy tudde, na ko tubaab di tudde, mooy koo xam ne dafa fekke di gis di nettali, nga xam ne kooku ay waxam moom tubaarkàlla. Muy nettali mujjug Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci tënk, ay fanam yu mujj ak ay waxam yu mujj. Mu nekk wax dëgg Yàlla waxtaan woo xam ne ba ne ba ci biir dana daw yaram lool, dana la delloo ci Yàlla lool. Moo tax sax nun nu teel a tàmbalee ci foofu suñ borom di wax naan saa yoo xamee ne jaamub Yàlla bi suñ borom teg na ko lu diis, waaye mu nangu ko, xam ne Yàlla rekk la, delloo yépp ca Yàlla. Suñ borom nee na ñooña day ñooy ña texe dëgg-dëgg, ñooy ñu baax ña dëgg-dëgg, ndeysaan, ña nga xam ne yeyoo nañ am yërmande sunu borom subhanahu wa taala. Waaye nag mu am ay bind yu am solo lool, waaye loo xam ne jéggi na dayoo am gi solo, yoo xam ne mi ngi ci biir nettali bi sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana dañu nettali mujjug Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci àdduna, ci kaw suuf, ci zahir. Tomb yu am solo yoo xam ne jaadu woon na nu jël ko def ko, wax dëgg Yàlla mu nekk loo xam ne ñëpp ci la ñuy sukkandiku di ci xool, ndax am gi solo moom jéggi na dayoo, rawatina fii jamono toll nga gis yu bari tàmbali di feeñ ci murit gi. Bu fekkoon ne jël lañ lii Sëñ Tuubaa mujj a wax, dénkaan yi nga xam ne moom la mujj a dénkaane, def ko mu nekk sunu, teg ko mu nekk sunu kanam di ca dox, kon day wax dëgg Yàlla lu bari des na ko ci génne. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nag ci arab la ko bind, waaye nu fas yéene koo leeral ci wolof. Xutba bi noo ngi koy tuddee xutba bu wamsasin, maanaam waxtaan woo xam ne Sëriñ Tuubaa moom la mujj a def. Wamsasin ay waat la yoo xam ne boo ko tinkee daf lay jox ab dat, ndax boo jëlee siin gi moo nekk day tolloog 1000, nga jël siin gi nga xam ne kenn tomb ko day tolloog 300, nga jël miim gi day tolloog 40 muy 40, nga jël waaw gi mu tolloog 6. Boo ko boolee mu kon day xutba boo xam ne waxtaan woo xam ne sëñ bi mi ngi koy defoon ci atum 1346 ci gàddaayub ngën gi mi def Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag nee ñu mi ngi tolloo woon ak weeru juin wala boog weeru juillet, 15 fan yi ci ati tubaab mooy tolloog 1927, mooy at mi Sëriñ Tuubaa delloo ca boromam subhanahu wa taala radiyallahu anhu. Kon nu déglu sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mooy wax, nun nu leen koy jottali ci wolof. Ndeysaan, na Yàlla fay am na ko. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na Sëriñ Tuubaa day Dafa sàkkutu nit ñi ñu dajaloo, dafa woo nit ñi ne na ñëpp ñëw ñu dajaloo. Loola day bisub gaawu la woon, tolloo woon ak 16 fan ci weeru tamxarit ci atum 1346 ci gàddaay yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Mu tolloo woon ak 15 fan ci weeru juillet ci 1927. Loolu kañ la woon? Mu ne ginnaaw biñ jullee takkusaan ba noppi la woon. Sëñ Tuubaa dajale mbooloo mépp, ñépp ñëw. Sëñ Tuubaa daat ne waaw, tey la ñaata fan ci weer wi? Ndeysaan. Ñu ne ko tey la 16 fan ci weeru tamxarit. Mu ne maa ngi leen di digal ngeen dal bu baax te dalal njaboot gi. Maa ngi leen digal ngeen dal yéen seen jëmmi bopp, waaye ngeen dalal njaboot gi. Maa ngi leen digal wër-wëraan yi ngeen wàññi ko. Waaw. Maa ngi leen digal tukki bu bari bi, mooy génn bi, génn gi ngeen wàññi ko. Ak dawaraan yi nga xam ne daañu ko def, muy di wër jóge fii dem fee, ak tukki yenn yi, nee na yooyu na ngeen ko wàññi. Ah, xanaa rek loo xam ne mënta ñàkk, ñoo xam ne loolu mënta ñàkk, waaye génn bu bari bi wàññi leen ko. Fii ba bisub gàmm wala boog ba weeru gàmm wi jeex tàkk sax, na ngeen wàññi génn bi, na ngeen dal, dalal njaboot gi. Ndeysaan. Daan ne yéen nit ñi, maa ngi leen di digal ngeen jaamu Yàlla seen boroom, ndax Yàlla kat moo leen defal tawféex ngeen mën koo jaamu, moo leen yeewi. Suñ boroom moo sawarloo seeni cër, moo tax ngeen nangoo jëm ci ak jaamu Yàlla. Loolu tawféexam la. Yàlla kat tënku leen, forcé wu leen, wala mu tënk leen ci ak wedd Yàlla wala defi bàkkaar. Ndax ñi nga xamee ne day dañoo wedd Yàlla wala ñuy moykatu Yàlla, ñoom seeni cër dees koo tënk ci def bàkkaar ak weddi suñu borom. Yéen Yàlla defal na leen tawfiq ba Yàlla daf leen a yeewi, daf leen a may liberté ngeen mën koo jaamu. Ndeysaan. Nee na nag na ngeen xam ne Yàlla am na àq ju rëy ci yéen, ndax kat Yàlla saa boroom moo leen xamal ay ndigalam yi nga xamee ne bu ngeen ca jaaree da ngeen mën a dem àjjana, waaye tamit moo leen xamal la muy bañ ko ca jaar, nga ne ko ca jaar dem sawara, Yàlla moo leen ko xamal, te loolu xéewal gu rëy la. Ndax ki nga xam ne daf laa teel a leeral ne la li yoon wii boo ca jaaree day du baax ci yow, da nga am ay musiba, yoon wee boo bëggee mucc ci ngay jaar, loola rek tawféex la. Gindi gim la gindi ba wan la ne la lii laa bëgg, boo ko defee mucc, lee laay bañ, boo ko defee da nga texee di, nee na loolu day kon yey na ci Yàlla. La ngeen war a faye Yàlla nag mooy ndekam wan na leen yoon wu baax wi, la ngeen koy faye mooy topp ko. Ndekam wan na leen yoon wi nga xam ne ku ca jaar texee di, la ngeen mën ak li muy bañ, la ngeen mën a faye Yàlla mooy ngeen fexe ba la muy bañ bu leen ca kenn seen. Ndeysaan, ndeysaan. Ndax kat loolu bu ngeen ko defut gàcca rek ngeen di am, gàcca goo xam ne gàcca gu doy waar la. Waaye bu ngeen góorgóorloo nag def ko nag, ah, suñ boroom dana leen def ngeen texe, am texe gu mat sëkk, am nooflaay boo xam ne day sax ba fawwu, day sax ba fawwu. Sëñ Tuubaa daan ne yéen ñëpp maa ngi leen di digal ngeen jël seen yitte yëpp def ko muy ñaar. Ñaar yi daal maa ngi leen sant ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Waaw, bàyyi ko xel, teg ko seeni gët, muy ñaari masala. Bu njëkk bi mooy na ngeen dem jàngi ba xam li leen Yàlla digal, ngeen sax dàkk ci jéem koo def. Ngeen jàng tamit ba xam li suñ boroom di tere, ngeen góorgóorlu ba kenn du leen ci seen. Ñaar yi daal bëgg naa ngeen bàyyi ci xel lool, ndax ba àdduna sosoo ba léegi ñu njëkk ñi ak ñu mujj ña ñëpp seen mbir lu mu jaxasoo jaxasoo lu mën a doon it ñaar yi doo nga fi am. Ña baax fa lañ jaar ba raw, ña tardé moom lañ sàggane ba rawuñu. Sëñ Tuubaa jàng, kon gis nga ndigal li mooy jàng. Yow taalibe bi nga bàyyi ci xel li la Sëñ Tuubaa mujj digal mooy jàngal ba xam li la suñ sa borom digal.
Li la suñ borom digal, bul déggantu ci mbedd yi, jàngal ba xam li suñ borom bëgg nga góorgóorloo tegu ca. Jàngal ba xam li nga xam ne baaxut suñ borom bëgg ko nga góorgóorlu ba kenn du la ci seen. Sëñ Tuubaa nee na xam-xamu ñu njëkk ña ak ñu mujj ña ak ca lañ nekkoon lépp boo ko tënkee mënta génn lii. Ka baax ca la jaare ba baax, ña jiitu ñëpp lii lañ tegoon seen tànk rek. Kon loolu tënk bu gàtt la ndeysaan. Daan ne maa ngi leen sant ngeen góorgóorlu lu ngeen mën waaye ci julli juróom. Wajtahidu fi salawaati alxams wa sadaqati wa duaa. Ngan la waay góorgóorlu leen ci julli juróom, góorgóorlu leen ci saraxe, góorgóorlu leen ci ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy dénkaane ak mujj dénkaane nuroo naag gii lool, moom it noonu la defoon, woo ñëpp ñu toog ndeysaan muy wax wax yu demee nii. Waaye la mujj wax mooy julli juróom ak ñëwante jigéen ñi ndeysaan sallallahu alayhi wasallam. Kon julli juróom mii li Sëñ Tuubaa mujj a dénkaane gis nga ko ci la bokk, julli juróom, julli juróom. Kon ku nekk ab taalibe di ko sàggane wala ngay nelaw ba doo ko def wala nga di ko doye dal day loola Sëñ Tuubaa moom am na lum lay ak yow bis penc, am na lum lay ak yow, leer na nañ ndeysaan. Kon julli juróom mi ngi noonu. Kon sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na jotaay bii moom lii la ci Sëñ Tuubaa wax, dénkaay nii la ci Sëñ Tuubaa def. Nee na Sëñ Tuubaa, xam nga loolu takkusaan la, Sëñ Tuubaa daal di dem. Bi timis ñëwee jotee mu daal di ñëwaat. Biñ jullee timis ba sëlmal mu daal di wax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ne ko tàmbalil ma sóoratul Baqara nga jàng ma dégg. Mbooloo maa ngi toog. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na ma tàmbali def a'udhu billahi min ashaytani rajim, bismillahi rahmani rahim, tàmbalee jàng alif lam mim, daal di wëy. May jàng, may di jàng di jàng ba agsi wa ulaika humul muflixuun. Ne sëñ bi ne ma taxawal, ma taxaw. Mu ne ko li nga jot a jàng jullit ñaa ngi noonu. Loolu mooy melaw aw jullit, melaw jullit ñi, melaw ñi nga xam ne jullit ñi ñoom noonu lañ mel. Loolu buñ ci bëggee taxaw jéem a xool aaya yooyu lu tax Sëñ Tuubaa ne melaw jullit ñaa ngi noonu, loolu dana yomb. Foofa suñ boroom dane alxuraan jii day ak njub la goo xam ne ñi ragal yàlla ñoo koy xam, ñooy xam ne lii ak njub la, ñoo ciy mën a jariñu. Bi muy leeral ñi ragal yàlla nag mu jox leen ay melo. Dana mooy ñi nga xamee ne danañu gëm xëybu, mooy gëm nañu bis penc te gisaguñ ko, gëm nañ li xew ci bàmmeel te gis àggaguñ ca, gëm nañ malaaka yi te gisuñu ko, gëm nañ dekk te gisuñu ko, gëm nañ àjjana, yooyu yëpp gisuñu ko. Ay lazina yu'minuuna bil xaybi. Julli ñi, jullit tamit bokk na ci jikkoom day julli, ab jullit day julli, moo tax wolof tudd ko sax ab jullit mooy jullikat. Bokk na ci melo yi tamit ñooñu ñooy yan, mu ne dañuy dañuy jël seen alal di ci joxe asaka ak di ci def te yàlla tax. Bokk na ci seen melo ya mooy dañuy gëm alxuraan, waaye dañuy gëm téere ya jiitu woon alxuraan. Bokk na ci seen melo ya dañuy gëm yowmal xiyaam, da leen di wóor ne danañ faatu te dañuy dekk dem yowmal xiyaam. Daat koy tëje nag ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflixuun. Gaa yii maa melokaan yii ñii ñoo nekk ci ak njub ga gaay bàyyi ko seen borom te ñooy ñi texe. Moo tax Sëñ Tuubaa de sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana melow jullit ñaa ngi noonu, kon jéem leen a yor melokaan yooya. Daal di wax na sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ne ko àggaleel, àggaleel ndeysaan. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana daal di àggale. Sëñ Tuubaa sax dana ko melow jullit ñi mi ngi mel ne ndab loo xam ne dafa am ubéer, dafa am kubéer, teyit fuqut, ndab la fuqut, nga xam ne ndab la ubbeeku na ba boo ci bëggee def lu baax mën nga caa def lu baax te lépp loo ca def dala koy gardeel. Nee na loolu mooy ab jullit, mooy koo xam ne ab xolam dafa ubbeeku jëm ci yàlla, lépp luy lu baax, lépp luy lu yiw da cee mën a dugg, te bu ci duggee du yàqu, maanaam du def jeneen jëf joo xam ne day yàq jëf ju baax jëm defoon. Ndax saa yoo defee lu baax ba noppi wëlbati ko dem def ay safaan wala nga tooñ ay nit, dañuy jël sa lu baax la fayee kooku, kon yàqu na. Waaye nee na ab jullit dafa mel ne ndab la loo xam ne dafa am kubéer te ubbi nañ ko ba lépp lu baax mën na caa dugg, te lépp loo ca dugal it du fuq, ndax ndab la fuqut, du ruus, maanaam du wadd ca suuf, tey dana ko denc ba du yàqu. Nee na melokaanu jullit yaa ngi noonu. Ne ko nag àggaleel.
Ne ko àggaleel, zid, dollil ma xel. Mu tàmbali daal di continuer di jàng di jàng di jàng ba mu agsi ci fi suñ borom daan xam walahum azabun azim. Suñ borom ne ko taxawal, mu taxaw, mu ne ko yéefar yaa ngi noonu, mu ne ko yéefar yaa ngi noonu. Loolu mooy lan? Mooy suñ borom dafa tàmbali ci inna alladina kafaru sawaun alayhim. Loolu mooy njàngom ñaareel mi. Loolu suñ borom dafa xam ne ñi nga xamee ne dañoo weddi, ñooñu seen xol ya dafa xumaat. Yonent bi loo leen waar waar du ñu gëm mukk. Dafa mel ne seen xol ya dañ koo kaske, xol ba mënta xalaat, amuñ ay nopp yu ñu mën a dégg ak waare, seen bët yi duñ ci mën a gis mukk, seen bët yi dafa muuru. Ñoom mbugalum Yàlla rek moo leen ñeel. Moo tax Sëñ Tuubaa ne sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana yéefar yaa ngi noonu. Daane ab yéefar mooy kan? Ab yéefar mooy kan? Ab yéefar dafa mel ne ndab loo xamee ne moom kat dafa tëju, mooy dara mënta dugg ci moom, mënoo caa def lu baax. Ndab loo xamee ne dëgg la, moom ndab la loo xam ne mënees na caa def dara, waaye nag mënoo caa def dara ndax lan? Ndax dafa amut, dafa tëju. Mooy ab yéefar mënoo ko waara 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 waar bam kii bam dikk, ndeysaan dafa fat. Waaw, bool boo xam ne dañ koo tëj tëj bu dëgër, mënoo caa def dara. Kon kooku ak waaraate du mën a dugg ca moom. Ne ko àggaleel, mu daal di àggale nag. Mooy ñetteelu melo yi. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana daa tàmbalee jàng wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminin, àggale ba fa mu jeexe, ba fa aayab naafiq yi jeexe. Mooy fan? Mooy fi suñ borom subhanahu wa taala wax naan wa ma yuxaadicuuna illa anfusahum wa ma yashcuruun. Sëñ Tuubaa ne ko taxawal, mu ne ko naafiq yaa ngi noonu. Naafiq kat dafa mel ne bool boo xamee ne dëgg la, bool bi am na kubéer bu ñu ubbi sax de, waaye ca suuf ga nag dafa bënn, dañ ko foq, nga xam ne loo ca def rek day jàll. Comme naafiq mooy koo xam ne dan la nangoo dégg ngay wax lu baax de, waaye boo noppee day jàll, day jaar ci nopp bee, jaar ci nopp bee. Moo tax suñ borom wax ci alquran ci aaya yooyu, Sëñ Tuubaa ne am na ci nit ñi de ñoo xam ne yow yonent bi dañuy ñëw ne la man gëm naa Yàlla, gëm naa bis pénc, waaye waxuñu dëgg, gëmuñu. Ñoom nag dañuy jéem a war Yàlla, di jéem a war jullit ñi. Waaye jullit ñi nag ma des na leen a nax wan ne gëm naa, ñoom duñ ci xam dara. Waaye Yàlla mooy koo xam ne kenn mënu koo nax, ñoom dañoo xamul ne seen bopp rek la ñuy nax. Waaw, Sëñ Tuubaa ne ko wax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ne ko ñett ñaa ngi noonu, ñett ñaa ngi noonu, na ngeen góorgóorlu nag ba yor melokaanu ñu njëkk ña, mooy ñi nga xamee ne ndab la ubbeeku na ba lu baax rek dana ca mën a dugg te lu ca dugg du yàqu. Waaye ñaar ñi ci des nag mooy ndab li nga xamee ne dafa tëjoo ba mënoo caa def dara, ak ndab li nga xamee ne mën nga caa def waaye loo ca def day jàll ndax dafa fuq, mënoo caa denc dara, te mooy naafiq yi. Mu ne ko jikk melokaan yii na ngeen góorgóorlu ba bu leen ko mel. Sëñ Tuubaa ne sëñ Tuubaa wax ci mbooloo mi ne bàyyi leen xel nag li suñu boroom wax ne yuminuuna bima unzila ilayka ak wa ma unzila min qablika. Ne ko loolu suñ boroom dafa bëgg wax ne jullit ñi ñooy ñi nga xamee ne dañuy gëm alxuraan ji ñu wàcce ci ñoom, waaye tamit dañuy gëm téere ya ko jiitu woon. Sëñ Tuubaa ne loolu Yàlla waxoon lim ci jublu mooy wattandiku parparloo. Ay waa ji moo am solo ci jamono ji, parparloo. Na ngeen wattandiku parparloo. Man ngaa far nag, man nga ne man murid laa, waaye nag ngal la warmaalal ñeneen ñi nga xam ne tiijaan lañu wala leneen lañu, warmaal leen. Ka wax ne tiijaan la na jàpp ca tiijaanam bu dëgër, xool lañ santaane mu di ca góorgóor, waaye ngal la na warmaal ka wax ne leneen la. Sëñ Tuubaa ne ko li Yàlla wax fii lim ci jublu mooy wattandiku parparloo. Mooy julli ñi nañ gëm alquran, waaye nag bu ñu wax ne alquran doo nga baax, alquran doo nga ab téere nangam nangam, déedéet, nañ gëm ne téere yi njëkkoon a wàcc, nañ gëm ne téere yooyu ci Yàlla la jóge. Waaw, laataa yàqkat yi di ko yàq, loola ay téere la yu wér. Kon loolu li mu teg mooy gëm, jàpp leen ne yéen ay taalibe ngeen, Sëñ Tuubaa leen doy, dëgg la, waaye nag bu leen xeeb kenn. Loolu nag wuute nag li ñuy gis ci jamono yii nga xam ne daanaka murid yi ñu bare bari dañuy defe ne moom ñëpp dañoo war a bàyyi seen tariixa ñëw fii nangam mbir mi fii la fii do, dañuy defe ne murid dong nga baax. Déedéet, murid baax na lool, waaye nag Sëñ Tuubaa moom jéppi wutoon noonu mbir yi, ba mu ñëwee wuutoon kenn naan tijaan yi ñëw leen ci man nangam nangam, déedéet, dafa bàyyi tijaan yi ñu yor seen wérd, mu am ak ñoom ay relation yu rafet, mu tayit mu ne jaar naa ci ñoom, jaar naa ci ñoom. Waaye nag bëgg ñëpp fekk si la ci li nga nekk, wala nga ne man dongo maa baax le, loola du waxiinu Du waxinu lislaam. Kon nee na ko wal xikmatu fi dikriha huna annahyu an taassub kama waqaa lil yahudi wa nasara. Nee na ko yahudi ak nasaraan yi ñoom parparloo da leen a dal. Waaw, ku ci nekk jàpp nga ne yow rek yaa am lu baax. Bu dee julli ñi rek dañuy jàpp ne lislaam baax na, yonante bi dëgg la mooy gën ci yonante yi, waaye nag yeneen yonante yëpp ay yonante lañ te baax nañu, seen téere tamit téere yu wér la. Ko it yow it murid bi nga bàyyi xel loolu, jàppal ne am nga lu baax, am nga xësi, am nga nangam, am nga nangam, waaye nag jàppal ci li nga yor mooy sëb cër, nangulal ñeneen seen cër nag. Waaye bëgg ñëpp bàyyi seen nangam wala di xas sëriñu jàmbur wala jàpp ne man li baax lu baax lenn la tamit maa ko am, loolu moom loolu nekkul lu wér. Kon nee na bi mu julli see timis loola moo fa xew moom sëñ Tuubaa. Loolu lépp nag mi ngi ci benn bis bi ba léegi. Sëñ Muhammad Lamin Jóob Dagana nee na sëñ Tuubaa daa di fatu ba gee jot, ñëwaatul lu dul dafa julli gee. Ba mu jullee gee mu toog ba fajar mu ñëw julli si fajar. Fajar googi mooy julli gi sëñ Tuubaa mujj julli ci mbooloo mi, nee na mooy julli gi sëñ Tuubaa mujj julli ci biir mbooloo, maanaam ñëwaatul ca jàkka ja. Mu daal di fatu nag, daal di tëju, daal di tëju. Noonu la tëjoo, la tàmbalee ca dimanche joojee ca fajar ba ci àllarba, ba ci àllarba ba nim delloo ci boromam, nim faatoo delloo ci boromam guddik àllarba nekk 20 fan ci weeru tamxarit, ci la génn àdduna moom sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, nekk atum wamsasin mooy 1346 ci gàddaay gi, nekk 1927 ndeysaan. Waaw, nee ñu am na mag moo xam ne loolu nag nekkul ci xutba bi ma tiim, waaye sëriñ Cheikh Fatak ko la ñu wax ne moom moo ko gisaat. Nee ñu sax mooy kii ko mujj a gis, ba mu ko gisee la ko sëñ Tuubaa wax ne ko na wax sëriñ Afe Mbàkke muy jiite nit ñi di jiite ca jàkka ja ndeysaan radiyallahu anhu. Sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana waxoon na ne sëriñ bi radiyallahu anhu fajar la mujjoon a julli si ca mbooloo ma. Fajar la mujjoon a, bul fàtte ne sëriñ bi mi ngi woowoon nit ñi bisub lan, bisub gaawu, nekkoon 16 fan ci weeru muharram, ci weeru muharram. Mu ànd ak ñoom julli tisbaar, julli takkusaan bokk, julli timis, julli gee. Kon ca dibéer ja nag ba mu jullee fajar ba noppi nag ci la gëj a julli ci mbooloo, ci la gëj a ñëw ca jumaa ja di ko defee nam ko baaxoo defee ndeysaan. Moo tax boo demee ci xutbatu wamsasin Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana dafa ne su mastamarra muxtajiba min al ahad ila an mada li rabbihi laylat al arbaa. Nee na sëriñ bi nag dafa daal di fatu, daa tëju ba mu jullee fajar, fajar jooja daal dafa tëju incha allah ca dibéer ja ba nim delloo ca boroomam subhanahu wa taala. Sëriñ bi radiyallahu anhu bu dee xew-xew bi moom ñu ngi ko xam guddig àllarba, guddig àllarba. Waaye ñu baree bari dañoo jàpp ne sëriñ bi mi ngi dellu ca boroomam yoor yooru altine, yoor yooru altine, nga ne kon loolu da koy nuróole ak yonante bi alayhi salaatu wasalaam, ndax xëy na daa tëju kenn ñimewu koo seet, dafa tëju woon kenn ñimewu koo seet. Waaye nee ñu kilifa gi nga xam ne moo ko mujj a gis nee na ci fajaru altine jooju daal dafa mel ne gis nañ ay tànkam, mu mel ne ku jóge ci néeg bii dem ci néeg bee, te néeg bañ ko mujj a fekk mooy néeg bi nga xam ne ci lañ ko fekk mu dellu ca boromam subhanahu wa taala radiyallahu anhu wa ardaahu. Waaye bi ñuy gis nag xew-xew bi, bi ñuy fekk jëmam ji tedd joojee niñ baaxoo xame doomu aadama bu génnee àdduna, loolu moom guddik àllarba la nekk 20 fan ci weeru tamxarit wa, muy tolloog 1346 nekk 1927 niñ ko xamee ndeysaan. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na bi loolu amee sëriñ Modou Moustapha dafa ñëw. Sëriñ Modou Moustapha fekkoon na sëriñ Modou Moustapha moom doon ñëw jëm ci njaareem. Loolu boo dégloo waxtaan wu am solo wi nga xam ne Sëriñ Cheikh Fat Takko mi nga xam ne daa fekkee woon xew-xew ba, bokkoon ñu yoroon caabi ja, kees ga Sëñ Tuubaa nekkoon, moom moo yoroon caabi ja, maanaam moom da koo fekke. Nee na sëñ Modou Moustapha ba mu fa ñëwee, dafa naa ne talaata gi bi tisbaar jàllee ba tëkkusaan di waaji jot la ñëw. Ba mu ñëwee toog fa maslaa ba timis, bi mu jullee timis ba noppi nag, fekk wax nañ ko li xew, ne ko sëriñ bi dimanche ba léegi xamuñ ci moom dara, dégguñu ko mu yëngatu, xamuñ ci moom dara daal. Sëriñ Modou Moustapha nag daa di ànd ak kilifa yam fa fekk gannaaw ba mu jullee timis ba noppi nag, dem ne kon nañ jéem a seet ba xam lu xew, seet ba xam lu xew. Moo tax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana moo ànd ak sëñ Modou Moustapha radiyallahu anhu, ànd ak sëriñ Makhtar Silla fekk ma nga fa, ànd ak sëriñ Abdoulahi Diop Lewna, sëriñ Cheikh Xëri Dieng, ànd ak ku sëñ Cheikh Fatakko mii nga xam ne moom moo yoroon caabi ja ndeysaan. Nee na ñoom ñëpp ñu ànd nag dem di seeti sëriñ bi. Loolu sëriñ Cheikh Fatakko ci boppam moo ko fekkee, nga xam ne mi ngi juddu 1904, dellu ca boroomam 1984, nga xam ne kon boobu moom 23 at rek boobu moom la amoon ndeysaan, moom mooy nettali. Nee na biñ ñëwee seet ko nag, ci lañ ko fekkee ca néegam boobu ndeysaan, néeg bu siiw boobu nga xam ne boo demee Njaareem ñu wan la ko, ñu fekk ko mu tëdd ca ndeysaan ca ruum ba, yor melokaan wa mu yore, fekk ma nga defar boppam ba tabarkàlla ndeysaan. Sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana nee na sëriñ Modou Moustapha dafa laal sëriñ bi radiyallahu anhu ci ay loxoom, maanaam dafa làmbu sëriñ bi ngir bëggoon a xam ndax ca dëgg-dëgg kii mi ngi fi wala déet. Waaw, bi mu ko laalee nag ci la xam ne kii kat nekku fi. Sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana nee na sëriñ Modou Moustapha dafa wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, daa di wax laa ilaha illa allah, daa di jóg taxaw ndeysaan. Waaw, nee na istarjaa wa hallala, waaw, istarjaa wa hallala ndeysaan. Nee na bi mu taxawee daa di yónnee ñu woo sëriñ Basiiru Mbàkke. Waaw, sëñ Cheikh Fatta ko nee na sëriñ Cheikh Diop Xëriñang moom la yónni ne ko demal nga wooy, demal nga wooy li ma Basiiru. Nee na sax noonu la ko waxee, maanaam waxut sëriñ Basiiru waaye Basiiru da koo sàllaloo noonu. Nee na bi mu ñëwee daa fekk sëriñ Basiiru toog ak ndeysaan Abdourahman at-Tandaxi, naaru gànnaar boobu nga xam ne bokkoon na ci ñi gën a bëgg sëñ Tuubaa, gën koo jege. Waaye ndeysaan mag ñi liñ leen yare, sëriñ Cheikh Diop Xëriñang mii daa fexe ba wax ko sëñ Basiiru te naar bi yëgu ko ndeysaan. Waaye bi sëñ Basiiru bi mu ñëwee ba sëñ Mourou Moussa wax ko li xew, sëñ Basiiru dana ko demal nga wooyi Cheikh Mahmoud at-Tandaxi, mu daal di ñëw. Nga ne kon bokk na ci mbir ma ndeysaan, ngir jege ko mu jege woon sëriñ bi te sëriñ Basiiru xam ko. Ñu jàll ci sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ci nettali bi. Bi ñu wooyee sëñ Basiiru mu daal di ñëw, nee na ñoom ñaar sëñ Modou Moustapha ci boppam ak sëñ Basiiru nag tàmbali di tëral seeni pexe, tëral seeni pexe. Nee ñu sëñ Modou Moustapha yónni na sëriñ Maxtaar Silla ne ko demal wooyu sëñ Balla Coro. Sëñ Balla Coro ñëw gis la xew, sëñ Balla Coro moo ko yëgal commandant bi, loolu ca nettali ba ca archive ba la nekk. Commandant ba ñëw ànd ak docteur, ñu xool ba gis ne kii ci saahir daal nekkatu fi, ndax ñoom ne sëñ Tuubaa nekku fi nii rek, sëñ Tuubaa génn àdduna la, ñoom duñ ko mën a gëm, ndax wax dëgg ñoom seenu dund lépp loolu lañ doon wut, lu ne def nañ ko ko, luy tax mu génn àdduna lu ne def nañ ko ko te génnut àdduna. Kon nag xëy suba rek nag ne génn na àdduna nii rek naturellement, loolu dina leen xaw a jaaxal, ndax ñoom xam nga gëmuñ yàlla, ñoom gëmuñ yàlla ndeysaan, ndeysaan. Nee na ñoom ñaar ñu tàmbali di tëral ay pexe nag ngir waajal sëriñ bi ak ngir jéem koo yóbbu, ngir jéem koo yóbbu. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na sëñ Modou Moustapha daa di wax naaru gànnaar bi di sëriñ Mouhamad ibnu Abdourahman at-Tandakhi ak man nii di sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, mu sant nu ne nañu waajal sëñ Tuubaa. Waaw, loolu ñu defal ku génn àdduna diggante sang gaak ya ci aju ak sang ko. Nee na ñoom ñaar ñoo ko taxaw, sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mii nettali mook sëñ am Muhammad ibnu Abdourahman at-Tandakhi naar boobu ñoo waajal sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, yàlla fay leen. Nee na ñu def ca lañu man lépp ndeysaan. Waaw, fa ahkama xaslahu, nee na ñu taxawu ko taxawu ma sëkk. Waaye nag nee na dañoo fekk sëñ Tuubaa moom mel ne dafa waajaloon boppam.
Ndax dañoo fekk mu set wicc, sell lool, sell lool ndeysaan. Waaye nu it nu def rek li lislaam santaane ci ku génn àdduna ca taxawaay ba. Nee na bañ noppee ñu daal di wut ab morso, lu mel ne morso bu set, daal koy taf ci yaram bi ba mu naan mboolem ndox mu nekkoon ci yaram bi. Cey waay ndeysaan. Nee na ñu daal koy sàng juróomi mbalaan, lu mel ni am mbubb lañ ko defal, moom li Dagana mooy nettali de, lu mel ni am mbubb ak lu mel ne tubéy ak maanaa kaala ak ñaari morso yoo xam ne dañ ko laxase. Bañ noppee defal ko parfum, defal ko lu mel ne cuuraay ndeysaan. Wa tayyabaahu wa baxaraahu. Lii nag wax dëgg bu fekkoon ne du moom mii moo ko bind, man naa am sax nag tabarkàlla, waaye nag tabarkàlla kii bind lii bokk na ci taalibe yi gën a mag ci taalibe yi sëriñ bi, bokk na ci gën a jege sëñ bi. Bu fekkoon ne am na ñu xam sëñ bi, ñu ne xam na sëriñ bi, kon lam cee bind lépp xam na ko ndeysaan. Nee na ñu daal koy sàng nag, waaye nag nee na loolu lépp ci néeg bi sëriñ bi defee loolu, néeg bi sëriñ bi génnee adduna ci lañ ko doon defee loolu. Kullu dalika fil bayti alladi qubida fihi. Kon ci néeg bi sëriñ bi génne adduna foofu lañ ko doon waajale. Nee na biñ noppee ñoom ñaari sang yu baax yooyu, sëriñ Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Bachir, ñu daal di fexe ba lijjanti daamar. Nee nañ oto ba sëriñ Balla Coro moom mi moo ko moomoon, am sofër bu tudd sëñ Duudu Siise, waaye nee waxuñu ko dara, waxuñu ko dara. Ñu fas yéene ko yóbbu Touba, fekk sëñ Modou Moustapha waxtaan na ceeg tubaab bi gouverneur ba ñu d'accord ci. Fekk na kër gi moom kenn xamul de xew, kenn xamul de. Sëñ Modou Moustapha ko yàlla may la, ndax waxuma dara, waaye dal gi ak teey gi ak pexe yi muy nas ci jàmm ak salaam rek, ci jàmm ak salaam rek ndeysaan. Ñu daal di génne sëriñ bi radiyallahu anhu, dugal ko ca oto boobee nga xam ne sëriñ Doodu Siise moom moo ko doon dawal. Ñu fexe ba jaaral ko ci buntu ginnaaw ba nga xam ne kenn xamut li xew. Léegi nag sëñ Muhammad ibnu Abdurahman at-Tandaxi naar boobu mook sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak koo xam ne nijaay la ci sëriñ Basiiru mu tudd Ahmad ibnu Cheikh Mouhamadou Maam dëkk Kokki wala al Kokki, ak seen benn ndoomu day bu ñu tudd sëriñ Cheikh Diop ibnu Madun Diop dëkk Cilmaxa, ak doomu nijaayu sëñ Modou Moustapha sëriñ Maxtaar Silla ibnu sëriñ Maxtaar ibnu sëriñ Maxtaar Silla ibnu Moxtaar Mariama, ak seen benn doomi baay, ndeysaan, ku tudd Saïd, sëriñ Saïd Mbàkke ndeysaan. Ñooñu ñoo ko ndeysaan ñoo ko yëkkati teg ko ca daamar wa, daal di fas yéene jëm ak moom Touba ndeysaan. Sëriñ Basiiru nag ànd na ca ña doon dem di ko yóbbu Touba, waaye sëriñ Modou Moustapha moom dafa daal di toog njaareem lépp rek ngir bëgg gën a dalal nit ñi ba nit ñi jàpp ne dara xewut ndeysaan ndeysaan. Ñu daal di sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mooy nettali, nee na yëggut ñu daal di agsi Touba. Waaw, Touba mi nga xam ne sëñ Touba ci boppam moo ko sañcoon 1306 ci gàddaay gi, 1306 at ginnaaw gàddaay gi Muhammad ngën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon 1888 ndeysaan. Nga xam ne boobu sëñ Modou Moustapha dafa gane jamono ba am ay weer rek. Biñ ñëwee Touba, sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na ñu daal di yónni sëriñ Abdoulahi Diop ne ko demal nga wooyi maam Thierno yëgal ko ko mu ñëw. Waaw, fekk ma nga Daarul Muxti. Ñu daal di yónni sëriñ boobu yi nga xam ne moom lañ doon dàkkantele ca Kokki, mooy Ahmad ibnu Cheikh Mouhamad al Kokki yu, moom la ñu yónni nag ndeysaan, mu daal di dem wooyi sëriñ Mbàkke Buso, fekk boobu ma nga Gede ndeysaan. Ñu yónnee ci sëriñ Fadilu Mbàkke ma nga Ndindi fo ca booba. Ñu yónnee woolu sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ndeysaan. Ñu yónnee woolu sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke ndeysaan. Yónnee ci sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye mi ñu wax Firdawsi ndeysaan, ak benn doomu baayam bu tudd sëriñ Baara Xëri Faal ndeysaan, nga xam ne sunu maam la ndeysaan, ñoom ñaar ñëpp sax kay fekk boobu ñoom ña nga Tuubaa. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na gis nga ñii fi ñu nekk li muy sori sori, nee na dañoo dajeendoo dajee goo xam ne tawfeex suñu borom la, ñoom ñëpp dañoo dajeendoo, ndax mënoon nañoo woo ñenn ñi ñee yeex ñuy xaar ñu jël, waaye ñëpp dafa mel ne dañoo dajeendoo ndeysaan. Nee na ñu daal di tàmbali nag ngir wutal kër sëriñ bi. Waaw, ñu tàmbalee di gas di ko wutal kër. Nee na sëriñ Abdoulahi Diop moo njëkk a tàmbali gas ba, gannaaw ba nag sëriñ Mahmoud Jaxate ak sëriñ Ibrahima Ndaw dimbale ko ci ba lépp jàppandi ndeysaan. Nee na ñoom ñaar ñooñi Sëñ Mahmoud Jaxate ak sëñ Ibrahima bokkoon nañ ci taalibe yi njëkk a jébbalu ci sëriñ bi. Boobu fekk na sëñ bi demagul ca, maanaam demagul ca tukki ba, laata sëñ bi dem ci tukki bi boo fekk na ñoom ñu jaayante, kon ñoom yàgg nañ. Nee na ka ko taxaw, ka ko jullee mooy sëriñ Mbàkke Buso al imam, ndeysaan, moo ko jullee. Ba mu noppee sëñ ba moom sëñ Mbàkke Buso ci boppam moo wàcc ca kër ga, maanaam fañ ko war a denc, moom moo wàcc ngir nangu ko, moom ak sëñ Mouhamadou Lamine Gaye ak sëñ Ahmadou Ndumbe. Waaw, ci mag ñi ñoo baax, ñoom ñett ñoo dugg ca barab ba ngir fas yéene ko gàttandu, ngir def ko ca këram. Ña leen doon jottali, ña leen doon jottali jëmm ju tedd jooja mooy ñaari ña ko doon waajal, ñaari ña ko doon waajal sang, mooy sëriñ ndeysaan naaru gànnaar Muhammad Abdourahman at-Tandaxi ak sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Nee na biñ koy denc laloon nañu lu mel ne am mbàjj wala boog sirub rabal ca biir, waaye loolu moom ba ñu dencee ba noppi dañ koo daal di génnewaat, ñu defal ko ngegenaay loo xam ne day tolloog ca wàllu bopp ba. Bañ noppee nag ñu daal di jël lu mel ne ay seng def ko ca biir kër ga ba nga xamee ne dafa fat, nga xam ne sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na lañ ca def ci ay seng ak lu mel ay bant, loola bu fekkoon ne ndox sax doon na fa bëgg a dugg, ndox ma du mën a jàll, ndax dañ koo xereñe ba mu xereñe. Bañ noppee nag ñu daal di jeexale liñ baaxoo jeexale ku ñuy denc, te moo di wàcce suuf sax, ndeysaan. Waaye ba ñu wàccee suuf sax rek, laataa ñuy noppi, nee na fajar dafa jot, julli fajar dafa jot. Fii nag fu am solo la, ndeysaan. Nee na sëñ Muhammad Abdourahman at-Tandaxi naar bi moo nodd, nga ne ñoom dañoo bàyyi denc bi. Biñ noddee ba noppi sëñ Mbàkke bu sa jiite leen julli, ñu julli, bañ jullee ba noppi la ñu doo ko dellu nag ca barab ba, doo ko mottali denc bi, doo ko yëkkati jal bi, noonu ñu ko baaxoo def, ndeysaan. Lu rëy ngi fi nag, ndeysaan. Xoola mag ñi kan moo leen gën a bëgg sëñ Tuubaa, bu fekkoon ne daanu ku leen dàq daanu, ñoom ñu nekkoon na sëñ Tuubaa lu ne ñu dund ko ak moom, ñoom sëñ Mandumbe, ñoom sëñ Ndaam nga xam ne ni ñu yàggee ak sëriñ bi, ñoom sëñ tubaarkàlla ñu baax ñii nekkoon na sëriñ bi jege ko lool, nekk di ko defal, di ko yóbbu ca këram gu mujj. Ñu noddu wala boog julli jot ñu bàyyi loola dem julli ji. Ñii de moom dégg nañ njàngalem sëñ Tuubaa. Waaw, bari na ñoo xam ne ak màggal wala cant wala lu mën a doon, buñ nekkee ci toggee rek dañuy lànk duñ julli. Boo waxee ñu ne man maa ngi ci ndigalu sëñ bi, wax déedéet. Gis nga ñii day wax dëgg Yàlla sëriñ bi naxu leen, ñii sëriñ bi wan na leen boroomam, bu leen wanoon boppam day kese kese, kon day dañ ñu jàpp ne ñun ñu ngi ci loo xam ne moom moo raw julli wala nangam, waaye gis nga ko ndeysaan. Loolu kuy faral di déglu ndeysaan sëriñ Ar-Rafaa'i, Cheikh Muhammad Ar-Rafaa'i, dañ ko dégg ci waxtaanam bu am solo boobu ndeysaan. Noonu la ko sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mi ko fekkoon nee na fa ma faragna min dafnihi hatta nsadaa alfajru, nëpp wuñu ci rob bi lu dul fajar dafa jot. Fa azzana Muhammadu Abdourahman at-Tandaxiyu, naar bi gànna daal di noddu, fa salla bina Cheikh Mbàkke bu sa Mbàkke bu sa jiite ñu. Summa rajaana, ñu doog a ñëwaat nag li tasnim yi ngir maanaam mottali li desoon ci barab bi. Booba nee na foofu ñu ko doon denc nag ci ron garab la woon ngoo xam ne sëriñ bi moo ko tànnoon bi mu wàccee Touba, moo tànnoon def fa këram. Moo tax sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ne loolu moo njëkk a nekk kër sëñ Touba ci Touba, moo mujj a nekk këram. Sëñ bi bi mu ñëwee Touba rek garab googu foofu la njëkk a sanc, maanaam fa la njëkk a toog, waaw fa la njëkk a toog ndeysaan, waaw jàppe ko muy këram. Waaye gis nga bi mu fi bàyyi ko tamit foofu lañ ko mujj dencaat, mooy këram gu njëkk di këram gu mujj. Mbokk yi tedd yi, kon lii mooy ñaareelu xaaju xutbatu Wamsasin li sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana def. Mooy xutba boo xam ne bari na lool ay ndénkaane. Buñ xoolee li ci sëriñ bi dénkaane lépp njariñ kese la. Dénkaane na ci ragal Yàlla sunu boroom, ñu sant ko Yàlla ñu defal xéewal, ñu nangu koo jaamu. Te am na ñoo xam ne nangu ñoo jaamu Yàlla saa boroom subhanahu wa taala. Waaye wax na ci lu am solo, nee na ñaari tomb yoo xam ne bëgg na nu bàyyi ko xel, mooy jéem a jàng ba xam li Yàlla bëgg te ñu jéem caa nekk, jéem a jàng ba xam li Yàllay bañ ñu jéem ko bàyyi. Yooyu am na solo de. Waaye nag mu ne nañu fonk julli juróom, tayit di ko defee ca jàkka ja ci ko ko man, xam li mu digaloon sëñ Afe Mbàkke mu di ko taxaw ca jàkka ja, wutu ko fa. Waaye tamit saraxe, ñu fonk tamit li nga xam ne moo di ak ñaan. Demam gii mu dem du dara lu dul fa sangam bu tedd ba jaaroon yonent bi sallallahu alayhi wasallam altine nga la génn àdduna, waaye gis nga toog na ba àllarba ñu koy dooga taxaw, di ko dooga denc. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla may na ko ay dongo yoo xam ne ba mu fi jógee Am nañ xel ak fitu taxawu ko, waaye gis nga loolu wàll na ko dongay Sëñ Tuubaa yi. Ñoom it buñ fi jógee xel mu sell lañ koy bëgg bëgg, lañ koy jege-jege, fexe nañ ba xam ne Sëñ Tuubaa mii kat doomu aadama la, doomu aadama ju ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt, du ñàkk bis mu jóge fi, donte nit ku baax moom du fi jóge, ndax Sëñ Tuubaa bind na ko ne moom du faatu. Te fekk na nit ki Yàlla moo wax ci alxuraan ne ku nekk ci àdduna di ma liggéeyal, boo demee ba jóge fi nii ci saahir, te dëgg-dëgg ñooñu jógewuñ fa, ñooñu ñu ngay dund ci suñu borom subhaanahu wa taala. Kon ñoom duñ fi jóge mukk ci wàllu ruux ak ci wàllu dund, ba léegi ñu leen di waxtaane, ñooñu dañuy continuer di dund ci leeru suñu borom. Waaye ci saahir nag ku Yàlla bind ngay doomu aadama da nga dem ba mu yàgg sab dat jeex nga jóge fi ngir dellu ca suñu borom. Farihiina bi ma aataahum allahu min fadli, Yàlla nee na ña ngi ca man bég lool ci ngëneel li ma leen defal. Kon bu fekkoon ne dee day gàcca, kon wax dëgg yonante bi alayhi salaatu wasalaam du fi jóge. Suñ bay jaxate nee na dee jël na say maam, jël maami say maam, ba amatoo maam dana la jël kat. Allahuma salli ala muhammadin wa ali muhammad.
At taawunu fi diini wal xayaa di mbooloo mu ànd di jàppalante ci seen wàllu diine ak àdduna.